Sunu gan, colonel Momar Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi nuyu Georges, colonel à la retraite ci wàllu eaux et forêt, waaye doon bindkat itam, bindkat livre, jiite nga sax kër goo xam ne loola la yittewoo, ñu tuddee ko PEN Sénégal, nekk nga itam ambassadeur de la paix. Waxtaan wi dañ koy njëkkee ak xew wi démb ci réew mi, ni mu yànje daloo gi ñu doon daloo stade Laye Wade, Macky Sall mi ko wuutu moom Laye Wade tuddee ko ko, gan ya fa teew, askan wa, mbooloo ma, artistes yi, footballkatu Afrique yi woon ak yu Sénégal ga woon, seen daje ga. Jàngat njëkk gannaaw ba nga gisee la xew démb.
Jërëjëf Babacar, maa ngi nuyu képp kuy déglu RFM ci suba si, di nuyu Georges, di nuyu képp koo xam ni Sénégal soxal na la. Di sant bu baax sunu Borom subhanahu, ndax bi Sénégal gagné li ñuy wax coupe d'Afrique des Nations, ñëpp a ko rafetlu. Ndax Babacar, dafa am loo xam ni nit ñi dañ koy fàtte. Gis nga, doomu aadama dafa nekk mbindeef moo xam ni dafa bëgg di xeex ci seen biir. Doomu aadama ci ngay gis ay groupe nit jóge fale di dem xeexi ak beneen groupe nit, muy li ñuy tuddee guerre. Ci dund yépp da ngay gis ni doomu aadama rek ay guerre, jóge fii dem xeex ak moroomam, rey ko. Waaye lii di sport, ci boo ko xoolee ci li mu ëmb lépp, moom moo remplacé guerre. Ndax li nga xam ni mooy boulet de canon bi nekk ci guerre, ballon en caoutchouc moo ko remplacé. Ndax askan day bëgg toujours di wane dooleem, mu wane ko ci jëmmam moom ci boppam, wala mbooloo dajaloo muy guerre, ñu dem xeexi seen morom. Loolu nag sport moo ko remplacé. Ndax da ngay gis mbir mi bi nga xamee ne gagné nañu raaye bi, askan wi yépp a génn, ñépp a bég, ñépp a doon ree, wane ni ñun ñoo mën ci Afrique. Guerre it loolu lay jox, maanaam yëg-yëg boobu moom la la guerre di jox. Moo tax ñuy sant lii nga xam ni am na te mu am ci jàmm nag, te mu am ci jàmm. Lii am di mbégte ci réew mi, wane màndarga Sénégal, wane jëmmi Sénégal ci àdduna bi. Loolu lu am solo la. Lii nga gis nag mu xew démb, rafetlu ko rek la, ndax lii gànjar la goo xam ni day wane toogaayu Sénégal ak naw gi nga xam ni moom la nit ñi naw Sénégal ci wàllu lépp lu muy def, def ci fayda ak fulla. Waaw.
Léegi ni ñu tuddee stade bi Maître Abdoulaye Wade, loolu noo ko gisee? Ndax digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall dafa xajamoon ay jamono. Ba mu bëggoon koo tuddee aéroport international Blaise Diagne de Diass, mu rejeté woon ko. Tey mu nangu turam ñu jox ko stade bu bees bi.
Gis nga Georges, dëgg rek mooy mujj. Gis nga, président Macky Sall ak président Ablaye Wade mënuñoo tàggoo ci kaw suuf, ndax kii di président Macky Sall du fàtte mukk fi jaar-jaar yi ko président Ablaye Wade jaaral. Président Ablaye Wade itam nekk na koo xam ni ci président yi gën a bëgg Sénégal la bokk. Man ci sama bopp duma ko fàtte mukk, ndax bi ma nekkee fale ci projet agroforestier de Diourbel, régime bi jiitu woon daf ma doon xeex, ñu jiiñ ma lu ma deful, dàq ma, tëj projet ba ma nekkoon. Waaye bi président Ablaye Wade ñëwee, daf ma recevoir. Bi ma recevoir, mu ni ma: "Yow, kii la doon contrôler, xanaa da ngeen am lu ngeen seq ba mu def lii?" Man tam ma ne ko: "Sequma ak moom dara, xaw ma ko." Mu delloo ma fa ma nekkoon, ubbiwaat projet bi, ñépp di ko rafetlu fii ci réew mi. Kon loolu man ci sama bopp duma ko fàtte. Président Macky Sall itam, jaar-jaar yi mu am yépp, gannaaw Yàlla président Ablaye Wade la. Kon bu ko defalee lu mel nii, day wane ni ko am wëllëre la, day wane ni du fàtte démb. Léeg-léeg nag ci politique mu am ay jaar-jaar yoo xam ni le de faaw noonu lay mën a demee. Waaye li am solo.
Mais nag colonel, ñi politique itam mënuñoo bu leen neexee def seeni xët-xët, laawaale ci askan wi, meebaale ci ñëpp.
Ay gaañ-gaañ am ci, léeg-léeg bakkan rot ci. Bu leen neexee jékki-jékki juboo, mel ni dara xewul. Loolu itam, est-ce que doxalinu lees war a rafetlu la?
Xam nga, Babacar, ay doomu aadama fu ñu daje rek dana am loo xam ni daf ciy dugg. Doomi aadama bu ñu dajee dana am ñu jubadi, dana am ñu dul dox jàmm, dana am ñoo xam ne ñi lee ay sàcc lañu walla ay yu demee noonu. Faw mu am ci biir. Waaye li am solo mooy ngeen toog ba mu yàgg, waxtaan am, ndax ŋànk dara ni dootuma ko bàyyi, loolu musiba la. Xam nga, léeg-léeg nga dégg ñu naan wax waxeet, wax waxeet, di xas wax waxeet. Babacar, wax waxeet baax na. Xam nga lu tax wax waxeet baax? Ndax léeg-léeg nga wax dara, nar ko def de, bëgg ko def, nga dem ba ca biir mu am lu gàllankoor, mu am loo ragal wala loo mënul wala loo rus wala loo jomb. Waaye bu fekkee ni da nga wax loo xam ni nag naroo ko, juboo du am. Loolu moom la ñuy ñaawlu. Lu mel noonu, wax dara, dige ko te naroo ko def, loolu moom la ñuy ñaawlu. Moo tax bu ñu xuloo itam ci wàllu politique, juboo, loolu lu ñuy rafet la. Xoolal barki démb bi coupe bi ñëwee, président Macky Sall dafa invité ñëpp, ñëpp ñi nekk ci opposition bi, ñu àndandoo dem aéroport teeru ñii di équipe bi, teeru coupe bi. Mun Sénégal yëpp di ko rafetlu. Kon li ma la doon wax mooy ni sport dafa remplacer guerre, waaye daf ko indi ci wàllu jàmm. Loolu lu ñuy rafetlu la. Kenn du ni rek tey man xuloo naa ak diw ci wàllu politique, dootuma jubóog moom, bu jaaree fii ma jaar fii. Ñi ciy ñàkk seen bakkan nag ñoo ñàkk fayda.
Mais am na ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne lii yëpp politique a nekk ci ginnaaw, gannaaw résultat yi nga xamante ne ñoo tukkee ci législative yi, perte de vitesse bi nga xamante ne moom la pouvoir bi nekkee.
Xam nga, bu fekkee ni da nga nekk njiitu politique, man politique bëgguma ci sax di wax, ndax man xaw ma nu ñu koy defee. Waaye bu fekkee ni da nga jiite mbooloo, nga xool xam ni man kat sama mbooloo mii, xew-xew bi war na tax ma seetaat sama toogaay. Waaye boo seetaatee sa toogaay, loolu du ci du wàññi dara. Li ci am solo mooy nga def ko ci jàmm, ci jàmm ak njub. Loolu moom moo am solo. Waaye ni rek diw mii politique bi nga ni maanaam li nga waxee ni politique daf ko lal réew mi, dañu bari léegi loo wax rek ñu ni politique ko lal. Politique, te politique mooy doxal réew mi, mooy doxal adduna bi.
Mais bu ci calcul politique amee, sincérité bi nekkatu fa.
Ah kañ, man jàpp naa ne lii sincérité la, ndax ñëpp a ko rafetlu. Sincérité la, dafa am loo xam ni mënul ñàkk ci diggante. Te lii bu ko président Macky Sall deful woon, man danaa ci am lu ma naqari, ndax fekk koo xam ni daf la jël def la ministre ñaari yoon, yóbbu la def la président de l'Assemblée nationale, dégg nga, nga jóge fa jàng état. Ndax Sénégal bala ñuy jiital nit day am jaar-jaar. Nga xëy suba rek génn école wala nga am université, am fa ñaari master wala dara, nga ñëw ñun la yaay jiite réew mi. Loolu sénégalais bugg ko. Boo xoolee ñi fi jaar ñépp, ay jaar-jaar yu dëgër la ñu am. Kon lii nga xam ni mooy jaar-jaaru président de la République Macky Sall, may ko ba mu jiite réew mi, gannaaw Yàlla président Ablaye Wade la. Kon ku ko lii mu ko defal, teraanga ji mu ko defal, képp koo xam ni ki la yow ku fonk réew mi nga, ku bëgg réew mi nga, daa ko rafetlu ci te nag bañ ci boole lenn loo xam ne lii rek day mel ni ay affaire ndëgg sërëx wala yu demee noonu. Loolu mënu ci am.
Bu ci politique la xasuwul daal, baax na.
Waaw.
Waaw, bu dee daa am calculu politique nag moom, loolu ba tam day aju rek ci fowee askan wi.
Mais Babacar, politique itam stratégie la. Xam nga, xool fi ma war a jaar ba mën a jàll. Loolu tam boo ko defee ci wàllu politique, kenn mënu la ko tere. Waaye li am solo mooy jëf ji nit ñi di gis, ñépp a ko rafetlu. Te lii dafay dëgëral rek lii sama sëriñ sëñ Mountakha Bachirou Mbacké defoon, de yan fi yàgg lool te wér, boole leen ñoom ñaar ca Masalikul Jinaan, ñu joxante loxo. Defe naa ni jëf jooju mooy gën a dëgërlu fii ci li nga xam ni moo amoon. Te ñun mbégte rek lañ ciy gis ñun Sénégal. Suñu sañoon suñu kilifa yépp nekk benn. Suñu kilifa yépp di waxante dëgg. Dëgg gi mooy di waxante loo xam ni loolu nga nar a def. Ndax li ma doon wax sànq, xam nga, wax waxeet aayul. Xam nga, wax dara ba pare naruloo ko def, loolu mooy musiba. Te loolu ku ko def mooy ku dul sàmm kàddoom.
Colonel, ñu wax nag léegi ci civisme ak civilisé. Ndax démb ci xew mi li muy yaañ ñëpp rafetlu ko, xew yi neex lool ci biti boori stade bi, ñi nga xam ni Yàlla dogal na ni mënuñu woon dugg ndax feesoon na ba noppi, tàmbalee sànni xeer ci stade bi ci boppam, stade bu bees bu ñuy daloo ñu koy sànni xeer. Nan ngay jàngatee ak lan mooy saafaras li ñu seetlu léegi ci réew mi? Ñoxor njaay rek ñu jël xeer sànni, toj bopp, taal pëna, taal jumtukaay. Lan moo xew ak nuñ koy dindee ci réew mi léegi, ndax mi ngi bëgg a jéggi dayoo?
Loolu bettuma, Babacar. Ay junni yi nit daje, mu am ca ñoo xam ni dañu teggi yoon. Fépp foo xam ni mbooloo dara daje na fa bari, dana am nit ñoo xam ni doxuñu fa jàmm, jubuñu, ay sàcc lañu, ay tooñkat lañu. Looloo tax ba fu mbooloo daje, ñu woo takk der yi, ñu ñëw taxaw, jox leen yat, léeg-léeg ñu jox leen ngànnaayu safara, léeg-léeg ñu jox leen gaz yoo xam ne yi moom la ñuy dàqe nit ñi, ndax dañu leen di bañ a rey. Dafay am ci biir mbooloo ñu mel noonu. Soo demee Màkka, ca fa ñuy aje, sàcc yaa nga fa ak ñeneen ñu mel noonu. Soo demee màggal yi, bis bu ne ñu ni nangami sàcc wala nangami njublankat la ñu jàpp ci màggal gi wala ci gàmm gi wala ci feneen.
Maanaam li ma bëggoon a laaj mooy du sax la woon démb rek. Dañoo seetlu léegi ci réew mi, génn taal mbaa xaañ mbaa xeex dafa gaaw lool. Gan jàngat nga ciy def?
Ñàkk yar, Babacar. Xam nga, képp koo xam ni kii dañu def ci yow yar ak teggin, yare la ko fu ak lu mën a xew, da nga ànd ak jikko yooyu la. Bis bu ne may wax xale yi ni leen fu ngeen toll na ngeen di gànnaayoo yii may wax, na ngeen di gànnaayoo jàmm, di dox jàmm, di ko wax, di ko jëfe, na ngeen gànnaayoo lii di jàng, ndax nit ki bu tàggatul xelam, jàngul, yu mel noonu lay def, du xalaat ni lii muy yàq askan wee ko moom. Na ngeen itam gànnaayoo jub, foo toll na ngay jub, ndax boo jubee di nga rëcc ci yu bare. Li ci des itam mooy nga am jom. Ñooñu doon yàq mbiru lii nga xam ne askan wee ko moom, ñàkk jom moo tax ñu def lu mel noonu. Gis nga ñeenti jikko yooyu, Babacar, loolu moo mën a sàmm ndaw ba mu réewam jëm kanam, moom itam mu jëm kanam. Waaye xale yi ñu ci bare kenn yaru leen ci yar ak teggin. Damay wax bis bu nekk ni sunu hymne national war nañ ko wutal tur, maanaam titre. Titre bi ñu ko war a wutal mooy yar ak teggin. Nga xam ni bu ñu toogee ba war koo rëkk, ñëpp jóg ni yar ak teggin, fàttali xale yi ni yar ak teggin.
Mais symbole yooyu sax, ci symbole réew mi ci wàllu boppam, ñoom la ñu respecté tul.
Gis nga loolu itam ci njàng mi la. Man respecté naa ko ndax dañ ma ko jàngal, te loolu ñi ko gën a mën a jàngale ñooy armée nationale. Gis nga armée nationale, ñoom ci seen bopp dañuy jàngal loolu. Léegi am na ay fonctionnaires yoo xam ne bu ñu génnee, bala ñuy def dara, ñu yóbbu leen armée, ñu jàngal leen civisme, citoyenneté ak yu demee noonu. Ci loolu sax am na le général Mamadou Gaye, di sous-chef d'état-major des armées, bind na benn téere boo xam ni mi ngi tudd « L'école à l'épreuve de la citoyenneté ». Te li mu ci jàngal yépp, jàngale yépp ay njub. Gis nga, jàngal na la sax ba booy dox ci mbedd mi ni nga war a doxe, boo nekkee ci biir mbooloo ni nga war a defee. Te loolu armée daf koy jàngal ni livre yooyu ci école bi, école yi la waroon gën a bari, nit ñi xam ni dañu war a jàngale lii. Bu njëkk da nga naan def, dañ laan defloo moral, dégg nga, nga ja di la wax ni la boo génnee na nga salut drapeau bi, na nga doxal nii, na nga doxal naa, jàngal la ko. Waaye nit ki boo ko jàngalul, moog mala ñoo yem, te mala bi sax moo koy tane, parce que mala dana jàng li ko àll bi di jàngal. Waaye yow bu fekkee ni sa ndey jàngalu la, sa baay jàngalu la, école jàngoo fa, xamoo lenn loo xam ni li lu war a lu jub li nga war a def, faw mu jur ñu mel nii ci mbedd mi. Waaye nag ak bu ñu leen jàngaloon ñëpp sax, dana am toujours li may wax, ñi nga xam ni la leen di indi ca mbooloo ma mooy fen, sàcc ak tooñ moo leen fay indi. Su ko defee nag, faw ñuy bàyyi ñii di takk der yi ñuy def seen liggéey. Lu ëpp léegi bu ñu nee nii, ñu ni takk der ya dóor nañu ko, gaañ nañu ko, nangam nañu ko, dañuy mujj ñoom seen bopp di daw. Xam nga ni koo xam ni mi ngi yore ay ngànnaay, Xam nu ñuy xeexe ak nu ñuy dóore. Yow nga yore ay xeer di ko dàq muy daw. Xam nga ni boo xoolee, boo dawalee sa xel tuuti, da nga xam ni da nga ñàkk jom, waaye kii la mën. Loolu moom mooy nar a yàq réew mi. Faw ñuy bàyyi ñi nga xam ni ñooy def liggéey bi di awale nit ñi ci yoon. Képp ku bañ loolu, ñu bàyyi ko, ñu dugaale digaale ko ak yow.
Waxtu wi dab nañu, colonel Momar Gueye. Malheureusement itam dafa am ay politiciens yuy dugal ci bopp xale yi fitna, te loola dina compliqué trop ci at yi ñu jëm. Xëy na Yàlla ñu Yàlla sàmm. Xëy na. Colonel Momar Gueye, jërëjëf. Georges Déthié Diop.